Aja Sa Thiès daa am facilité. Mais ñu ci bare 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 ñu ngi naan su ñu ngi sóoraale Modou Lo, Sa Thiès jàpp ngembam.
Sa Thiès Modou nag liy problème bi moom dawul ku jàpp ngembam.
jàpp ngembu Modou Lo.
Xaw ma nag ñi doon jàpp ngembam ak Sa Thiès benn lañ wala déet. Mais Modou mooy mbër boo xamante bi nii seul VIP bi nga xam dawul bëre, dawul xeex. Modou jekk na génn, jekka dina daan, jekku na daan. Jekku nga ko mu génn ci, yëkkati nga ba ci kaw mu génn ci, mbër wër na ko ndomba mu daan ko. Dafa mën a bëre quoi. Maanaam boo déggee mën a bëre fu ñu koy natt ci mbër, jàpp ko ci Modou Lo.
Bu ñu weccoontoo ay coup, kan moo ci ëpp avantage?
Ni ñuy xeexee nag daa bokkul.
Ku dàq xeex?
Parce que saa xeex non, Modou Lo moo daa xeex Sa Thiès nag makan. Sa yéen li problème bi mooy bàyyi leen di laaj ay laaji pièces. Yéen ki ngeen di laaj ragalul li muy wax. Comprendre na? Gis nga mbër, man saa bu may analyser ci làmb, analyse bi nii boo koy doog a seetaan dag may meree. Diw rek la bañ, mais saa bu làmb ja passé boo ko tegaatee dag may naw. Sa Thiès ak Modou Lo bu ñu xeexee xeex ba bu yàggee, Sa Thiès mën na ci am problème. Sa Thiès xeexul pour dóor la nga daanu, day xeex ngir jàpp la wala mu xeex ngir nga song ko.
pour jàpp la bëreeg yow,
Mais Modou Lo xeex day xeex pour gaañ la, de dóoru la ay kii nii pour songo yoon. Moo la da lay dóor pour gaañ la, day am façon bëri ay tafaatin, ay Modou Lo ñooñu dañ lay dóor pour gaañ la.
Combat Sa Thiès Modou Lo, kan moo gën a nekk risque ci ko bis bi?
Xam nga xeex dafa bëri ay façon. Sa Thiès tey buy xeex day laaw. Benn yoon laa ko gis, man wax naa ko ba tamit ma ne ko saa del dóor direct. Yow li ngay laaw maanaam boo ko doon dóor direct da ngay day yombal say làmb. Comprendre? Mais Modou day xeexe gauche, di xeexe droite, di xeexe corps, di xeexe uppercut, di xeexe crochet. Xam nga nag mbër boo mënee dóor ñetti façon dóor yu bokkul pour maanaam sa adversaire mucc ci yow day jafe. Mais Sa Thiès rapidité ragal ak vivacité. Mbër loo mën a bëre wala loo mën a am doole, moom saa bu nee taral sa ngemb, da lay def loo xamante bi nii sañoo ko bañ. Loo sañ ta bañ la lay def quoi.
Mais am na wax boo xam te dama koy indiwaat, mooy waxu Zarko bi.
Zarko lu mu wax?
Mu ne ku Modou Lo di daan entraînement contact, su ma la jàppee mën naa laa fowe. Loolu mën nañ ko xaar ci Sa Thiès.
Ku Modou Lo di daan entraînement?
Waaw.
Ah, Modou Lo ak Zarko de, Sa Thiès de, Zarko de moom xam na Sa Thiès moom. Sar moom xam na Sa Thiès moom. Waaw makan, làmb la de. Làmb ji mën naa jeex ba pare soof quoi.
Soof.
Waaw, xam nga wax naa leen ko combat Zarko Sa Thiès, combat bi day jeex mu soof, amateur yi duñ doyal. Mooy am si combat bii, làmb ji day jeex ñu naan ah waay yow, maanaam bëre ban war a weccoo dëgg-dëgg ba amateur yi yuuxu laa ci xalaatu. Parce que arbitre day siffler, Sa Thiès bu léemee def li muy def mi ngi ci kaw Modou Lo, te bu demee dafay fekk Modou Lo. Xeex bi nag saa Non, bu ko fekkee foofay làmb ja.
Mais bu ko fekkee?
Ku dawalul Balla Gaye, dawaloo Bombardier, dawaloo Eumeu Sène.
Doo dawal Sa Thiès. Mais bu ko fa fekkee lan moo mën a am tey Sa Thiès mu fekk ci Modou Lo? Sa Thiès tey boo ko indi woon tey di ko bëriloo Modou Lo, loo koy bëriloo?
Non, aspect yi daa bëriwul, ça dépend ci ni mu ko fay fekkee. Xam nga Sa Thiès tey bu Yàlla dogaloon mu touché Modou Lo, Modou Lo jóg jëm si ci ñu moom, mu juyaloo moom jàpp ko. Sa Thiès bu la sentiree da lay daan. Sa Thiès bu la balee loxo góosam bi da lay wicc wicc nga dem. Wala soit mu fàq la nga ñëw mu daw remplacer la. Comprendre na? Sa Thiès bu jàppee sa ngemb da lay fàq nga romb mu def demi flexion jargandaloo yow. Bëri yooyu ba tey mën na ko.
Est-ce que bëre yooyu mën na ko daane Modou Lo?
Makan Ndiaye, Sa Thiès lu mu mënul ci làmb amul. Parce que benn xale la te ba tey mooy seul mbër bi nga xamante bi nii 28 février 2009 bi mu duggee ci làmb ba tey. Roulé bi mu doon def nii ak nii ba tey da koy def. Comprendre?
Kon am na
Te bari na ci mbër yoo xamante li ñu déparé woon ba léegi mënuñu ko. Comprendre? Mais ki muy bëree la kenn xamul lu mu doon.
Modou.
Réew mi moo ci ëpp fit.
Moom Modou Lo.
Waxuma la làmb ji de, réew mi laa la wax.
Modou Lo laa wax de.
Barke Seydina Muhammad, réew mi moo ci ëpp fit.
Kon ku lu mbër Modou Lo la ëpp fit.
Waaye yow doo ma bàyyi nga naan yow Modou Lo ngay waxal de. Kooku maa xam nga dañ naan Bombardier xamul tiitukaay fu muy nekk. Mais Modou Lo ba ñu bind tiit fekk fa Modou Lo. Tiit bañ koy bind nit ñëpp taxaw fekkul Modou Lo ñëw. Leer laa lay wax. Dafa capable mën a bëre am fit caay-caay ci biir géew. Lu leer laa la wax. Affaire baa ngi
Mais ko nga ne affaire baa ngi.
Affaire baa ngi.
Mi ngi ci. Waaw, da ngaa engagé nag. Jaat ngay yeew ngay defee émission de. Mais
Mbaa tooguma ci gaas.
Ba.
Ah, sëñ Taala mi ngi may xool de. Taala jëlal ma kii mooy borom jaañ jëlal ma ñu xàmmee ko. Conséquence bu ci mën di am makan naay nag nekkal film caméra ma conséquence bu ci mën di am moom la.
Yaay borom jaan.
Waaw, yeggaleel fi nga nekkoon.
Mais ñoom ñaar ko mais mën na ci feeñ.
Mystique.
Waaw. Nga gis ñu jàpp ci mbër mystique.
Waa kër Double Less de moom, wax dëgg Yàlla, fu ñu fekk Modou Lo fu nekk jëlee ko fa, loolu lekk ma ci jaaxal de. Xaw ma ndax Balla Sa Thiès la wala Sa Thiès du Balla.
Sa Thiès Balla Gaye, soo doon laaj ñoom ñaar ku dàq bëri?
Ku dàq?
Bëree ci ñoom ñaar. Nga seetaan leen, xam leen.
Non, dañoo bokkul nag. Saay Omar du ñii de. Omar du ñii de.
Kon Balla Gaye dàq bëre Sa Thiès.
Coow li ya Balla da koo dàq bis. Sa Thiès mën na bëre de, mais day fo. Xam nga Sa Thiès dañ koy fekk mu jekkadi ba pare daan. Xam nga loolu boo jekkadiwul waxatuñ ko. Mais Balla da dul nekk ci ay bis sax di juumantoog nangam. Balla bu la manee du la fowee, da lay ñëw duma la daan la. Ay nekk di fo ak spectacle yooyu du ko def. Balla Gaye sa waay dafa mën a bëre de.
Kon Balla Gaye moo gën a assuré Sa Thiès.
Événement bu mag, Balla Gaye moo ma ci gën a doy ka Sa Thiès. Li ma seetaan ci làmb bokk. 2 janvier 2005 Balla Gaye, 28 février 2009 Sa Thiès. Bi ñuy dugg ci làmb ji ba tey maa ngi fi. Comprendre li ma leen seetaan ci bis bu mag booy gën a tiite, Balla Gaye ma ci gën a doy. Sa Thiès day mandé bis.
Sa Thiès daan Sa Thiès daan Modou Lo, surprise la ci Modou Anta.
Sa Thiès ban surprise?
Daan Modou Lo.
Ay nan xar seen xol seen xel mi ñu dugal ci xam-xam. Bu naan ay Sa Thiès mënta daan Modou Lo wala daan ko surprise la. Boo leen ëffaleen contact saa bu ko Modou daanee, bu jógee Sa Thiès daan ko. Mais biir géew leneen la. Biir géew ak réalité am. Comprendre magan combat bi kenn ku nekk daa mën a daan. Modou Lo nag mooy favori.
Mooy favori.
Am nañ ay adversaire de kumo ku ci mel ni bokk nañ Boy Niang, bokk nañ Eumeu Sène, bokk nañ kii. Limoon naa ko de bi muy doog a taxaw, bokk nañ trois adversaire de. Bu ma juumul quoi. Waaw. Siteu.
Siteu.
Waaw.
Tey ginnaaw loolu, bu ñu génnee ci combat royal bi, dañuy dugg ci Balla Gaye Franc. Coow li daa mel ni bari na foofu de, Balla Gaye Franc.
Waaw, combat Balla Franc. Promoteur bëggoon na ko. Promoteur bëggoon na ko de. Xëy na nag jubóo moo ci am.
Franc Balla Gaye Modou, ñu bari ne nañu Balla day xaru, xanaa dafa bëgg a dee, lan moo?
Non, Balla moom amul lu muy xaru ci àdduna.
Amateur yi bare bare bëgguñu ko de.
Sa waay Balla Gaye def na lépp ci làmb. Balla Gaye boo dee xool am na 21 victoire wala 22 victoire.
Ba pare Lac de Guiers, maa ngi dégg démb ba léegi mi ngi génn di wax di attaquer Franc.
Déggoo li ma la wax. Man de combat bi nga xamante bi nii moom laa gën a bëgg. Ah, mooy combat Lac de Guiers ak Franc.
Lan moo tax nga gën a bëgg Lac de Guiers Franc?
Challenge da cee nekk.
Challenge bi mooy lan?
Balla Gaye daan nañ ko ba toog ci kawam, nit ñëpp gis nañ ko. Balla Gaye am na ay défaite ci làmb.
Dëgg la.
Lac de Guiers da ngaa mën a limi défaite am.
Mosuma koo gis, xanaa ma seen.
2018 la bëree Modou Lo, Modou Lo daan ko par 3 avertissement ak 2 xaw ma 4 ak 2.
Avertissement.
Moom ak Eumeu Sène ba ñuy bëre seen premier combat ba. Loolu bu VAR amoon dañuy dem VAR. Eumeu Sène nag moo daan parce que arbitre lu mu wax c'est le maître du terrain. Mais bu VAR amoon bu ñu demee mën nañoo dellu si waat bëre. Te Lac de Guiers numéro 2 dafa daan Tapha Tine, dafa daan Boy Niang, dafa daan Siteu, daan Eumeu Sène, daan Ada Fass. Lac de Guiers 2018 la gëj a daan. Coow lee bëri rek di. Lac de Guiers Ada Fass daa dugg ci làmb ba am un an booba la gëj a daanu ci làmb ba nii may waxee yow.
Kon tey laa ilaha illallah.
VIP moo ci gën a rafet palmarès. Am na ay niil nag. Parce que niil yooyu noonu mu am, noonu la ko Balla Gaye amee. Combat bu jeexee par avertissement Balla Gaye am na ko, Eumeu Sène am na ko, Lac de Guiers am na ko, Tapha Tine am na ko, Boy Niang jeexale na ko, Gris Bordeaux jeexale na, Modou Lo jeexale na.
Modou Lo am na ko.
Loolu moo nekk ci am. Mais dama ne la challenge mooy ligne droite bii Franc nekk, mu jàpp Lac de Guiers daan ko toog ci kawam. Bu demee ba doom yi màgg, danaa koy sa papa de bi muy débuté Lac de Guiers mbër mësu koo war, sa papa dañ ne jox leen ma ko.
Kon tey.
Ban ko joxee sa papa 30 secondes la ko may. Avant 30 secondes ya daan na ko ba toog ci kawam. Way wu rëy la. Lac de Guiers aussi tamit bu ay doomam màggee danaa koy Franc mi fi nekkoon 29 décembre 2013 wala 2014 mbër mësu koo daan, sa papa ko njëkk a daan ci histoire làmb.
Kon Modou.
Isa ma day am loo combat yoo xam tey Balla Gaye bu ñu ko joxoon Lac de Guiers kii sit Franc daan ko, dañuy wax ay waxi doole ak nangam.
Franc
Balla man bu ma ko doon digal dama naa koy mu dem waaji waat saison déwén bi, na dem waaj ba am doole
mu ñëwaat boobaa ku muy bëre.
mu ñëwaat retour. Bu ñëwee xale yi carte gi day tas, gars yi dañ fiy nekk, ñoom Franc yi ñu ngi fi, ñoom Boy Niang ñu ngi fi, ñoom Siteu ñu ngi fi, ay revanche ngi fi ak yëpp yëpp.
Kon tey boo yoroon sa xaalis di
Balla moo ko yoroon du bëree déwén. Bu ma yoroon sama xaalis Lac de Guiers laay tëgg ak Franc.
Lac de Guiers Franc, Ada Fass moom foo ko yóbbu?
Waaw, affaire baa ngay dem de.
Ada Fass de daa mel ni Eumeu Sène la bëgg a bëreel.
Ada Fass bu ko neexee mu dem garaawul. Ada Fass Ada Fass Eumeu Sène combat la waa.
Eumeu Sène, Ada Fass Eumeu Sène, affaire bi waaw mi ngi wàcc de moom.
Jëlal affaire baa ngay dem de. Ada Fass Eumeu Sène combat la.
Ada Fass Eumeu Sène,
Waaw, combat bu neex la de.
Boobu du risque ci Ada Fass.
Nu mu nekkee risque ci moom?
Ah, Eumeu ndaanaan la de.
Ah, Eumeu ndaanaan la, Eumeu def na lépp ci làmb. Nekk na roi des arènes, nekk na champion d'Afrique, meilleur lutteur jël na ko bu ma juumul ñaari yoon. Comprendre nga? Kon kooku aussi tamit amatul dara loo xamante ni da koy prouver ci làmb. Amatul lu muy prouver ci làmb de. Cuun naka mu amatul dara lu muy prouver ci làmb ah. Waaw.
Jërëjëf, ana looy tàggoo, Modou?
Waaw, li may tàggoo mooy santaat Yàlla rek, Alaaji Makan. Waaw, di julli ci yonante bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu sama xarit nag ku ci mel ni Galso 94.
Taalaa ngi noonu borom yow bi.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Abdou Tall bu xarañ loo, di nuyu sama nijaay mi nga ca Maroc, ma koy ñaanal boo rétablissement mu dellu seeg jàmm, tanewaat ak jàmm. Di nuyu Aliou borom Ramdan Couture, di wax ne day fête anniversaire am moom Aliou. Incha Allah ci mois de septembre bi, ma koy siyaare bu baax a baax a baax. Ñoom Serigne Ndour, Grand Lay Ndiaye bu États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Comprendre nga? Di nuyu Serigne Samba Ndour, suñu maara yi ñu daloon ci màggal yi yëpp. Comprendre nga? Alaaji Sa Touba suma waaji, Sëñ Cissé mu Sëñ Babacar, Sëñ Cissé borom taw feex, Mor Cissé, gaa yëpp magan. Man nag ku war a sant laa quoi.
Ndax?
Barke Cheikhul Khadim. Xam nga lan moo tax? Makan, depuis ba ma duggee Touba ba tey fu ma romb Moodu Anta, Moodu Anta, Moodu Anta.
Waaw.
Makan, man lan laa def ci réew mi?
Ah, mais ndaanaan nga.
Nan la ma Yàlla sagale ci sama biir yi nawle nii ak ci biir jamono jii nii?
Non, ndaanaan nga, da ngay wax ci làmb.
Fu ma tourné Moodu Anta, Moodu Anta, Moodu Anta.
War nga gën a liggéeyal, xam ne yaa ngi ci yoon.
Te pourtant Moodu Anta defagul dara. Moodu Anta moo mujjee ñëw. Moo tax gis nga nit, lépp loo am sante ko Yàlla. Lépp loo ñàkkee sante ko Yàlla bu baax. Lu waay di xëcc lu nekk, barke maam Seera Faal, nit a nga ko yor mu sonal ko.
Na nekk mu gën ci yow.
Lu waay di xëcc laa la wax de, nit a nga ko yor mu sonal ko. Am na ñoo xam ne ñi ngi xëccoo ngir nekk millionnaire wala milliardaire, mais nit a ngi nekk millionnaire tëdd fële ci hôpital ba, bu bëggee lekk ci ay machine lay jaar. Bu bëggee tur ndox ci ay machine lay jaar.
Dëgg la.
Yow bi nga xam ne amooy million, yaa ngi sa jàmm. Comprendre nga? Loo am am ay million, loo am am ay kër, kër yi lu mu bëri bëri, oto yi lu mu bëri bëri, benn oto ngay dawal.
Dëgg la.
Kër yi lu muy yaatu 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 yaatu, benn kër ngay dëkk, benn néeg ngay fanaan. Barke Cheikhul Khadim, boo deewee fàtte lépp.
Dëgg la.
Bu coow li bari boo dee fa, mais doomu aadama dafa xamul boppam. Da ngay gis nit ñu fuuy.
Fuuy.
Barke Alxuraan. Da ngay gis nit ñu bew réew.
Ah. Yëg.
Respecté woo kenn, yëg sa bopp.
Yëg àddina.
Te doomu aadama mooy lan? Toqantalu man yi la ak lumbu deret. Doomu aadama du dara te koo ko wax mu mer. Mais da ngay gis ñu fuuy, dañuy gis ni sax yaakaar ne kii ñoo la gën. Yow ki nga dajal ci mbedd bi xamoo moo la gën wala mu gënoo ko. Wàcceel sa bopp te nga jébbal mbir yi borom.
Xam ne nga ne lañ ci Yàlla.
Parce que ngënee la ngi suñu borom. Parce que lépp loo xamante bi nii tey jii yaa ngi koy jaay fii, ëllëg xamoo yow boo deewee kan mooy jàpp sa jaag.
Déedéet.
Boo nekkee hôpital ku la fay fekk. Yàlla tere boo sogee ci yoonu Touba yi da ngaa xam ku lay defal premier soin yi, ku lay dimbali.
Déedéet.
Koo gis def ko comme sa bopp, àdduna amul solo.
Déedéet. Bilaay dëgg la. Bilaay dëgg la.
Makan kontaan naa bu baax, di nuyu Alaaji Makan nag, di ko ñaanal saison bii ñu dëgmal, suñu borom kattanal ko ci, defal ko ci jàmm ak wërsëg ak xiwal bu baax a baax a baax a baax. Di la ziar yow tamit sama mbokk lambaay lambaay bi, di kontaan ci sama gaay yëpp ñi ma dajeeloon Touba yëpp, ñi ma doon nuyu, ma nekkoon ci circulation bi te dégguma leen.
Yow ñoo far.
Maa ngi leen di bàyyi xel bu baax, di leen siyaar, di leen wax ne yéen ñëpp kontaan naa ci yéen. Gis naa ni ngeen may jàppale ci liggéey bi. Jërëjëf Makan.
Jërëjëf.
Wëlbati ko ne bii moo baax bii. Nan ngay filmé kii waaw. Daala kay Makan Njaay,
Sans frontière. Tey yow mi nga jàkkaarloo de.
ñoo ngi kër Baay Samba Ndour, borom lépp ay baax. Lay ndeysaan,
Te mooy Samba Ndour.
ñi ko ñam ñëpp xam nañ ko de. Waaw, xam nga ne yii
Xaaral ñu def émission ba dugg ci SNDR.
bokkut ak ya ma doon jàpp ci àll bi de. Bu pare ma dorob la ko fay.
Lii bokk la ñu doon jàpp daara jël
Maas kaay interrogé Maas. Maas tey seereel Maas.
Kita naan la ilaha illallah.
Maas. Jëlal micro bi jox ko wala ma jox. Maas seereel baal Maas seereel micro bi.
Mais nag Makan mënul yàgg de, instant yii dafa diis gann sama yaram bi.
Waaw, dañuy tënk rek.
Yàlla dafa diis de. Ni may waxee dafa diis gann, mi ngi nii pour melax
Daa diis.
Maas ay seere waay.
mi ngi nii diis gann la. Bu ko laal bala nga fee bës laal gaañ ko fenn mu sonn ma.
Kon loolu erreur.
Maas am.
Ba ma tey moo ko sonal teel rek.
Loolu erreur. Taala kay kay kii ko.
Am waay Maas.
Jëlal rek.
Waaw, takk ko nii loo fi def nii doo ko takk nii.
Diggante bi daa jafe.
Maas laa bëgg mu interview la rek laaj la ci combat bi.
Affaire bi dafa diis quoi.
Doo tege kii bi. Tege ko nii comme.
Sëñ bi kaay ma génn ko ba mën a jàpp bopp bi, instant dafa diis.
Kaay teel ko kaay.
Lu muy def lu ma ñëw.
Kaay teel ko kaay kaay.
Non, dafa diis, dama ko bëgg a génn. Instant dafa diis gan.
Kaay teel ko moo rek.
Ñaar nag fu ma sa metti rek lay
Ah
Moo doon dañ doon jàpp daara ja.
fu ma sa metti rek lay lijjanti defal la.
Moom kay damay seen ma ngay seen rek.
ah tànk bi rek, tànk fii di oom bi da day métti de, foofu mu làq boppam foofu.
Foofu nag fuy metti nag ñaar noonu lay def.
Mais diis na.
Ah, dafa diis gën.
Ah waaw, ma ne ko ñaar fuy metti day
Fii mu làq boppam bi nii génne ko nii, oom bi mooy métti.
fuy metti rek ñaari fa lay jëm.
Fa la jëm.
Barke Sëñ Saliou.
Waaw.
Yàlla am na ko foofu mu làq kiyam bi noonu dafa nan laa koy def nii.
Da ngay taaw rek moom. Man ko sa taaw.
Nii rek baax
Jërëjëf Modou, ñoo ngi lay nuyu. Modou Anta, ñoo ngi lay nuyu sans frontière.
ne nii damaa nekk ci ay xat-xat.
Xat-xat yu demee na.
Ah, waa ji xoolal fu ne la koy dugal.
Ana waa ji? Mais ki koy waaj.
Waaw, maa ngi kër Baye Samba. Ni ma ko defoon 2022 2023, nan laa ko defaatee 2025. Waa ji boo ñëwee fépp fu metti fu nekk gis nga, fépp fu garaaw fu nekk fa lay yóbbu affaire.
Mais Dakar daan nga ko jàpp daara ja wala?
Kan yii yu ndaw laa doon jàpp nag, yu ndaw.
Yu ndaw, yeew yu ndaw.
Xam nga vidéo laay wax, Cheikh Gueye sama mag la, ñoo bokk benn baay.
Soo paree sànjal.
Xam na ko, jàpp naa yi ba tàyyi dàq ji ko. Barke alxuraanu karim dàq.
Te doo ko xam, du def dara.
Dégg boole ma la yu dund laa la wax de, jàpp naa ko ba tàyyi jaan ak yeew dàq ji sama mag boobu Cheikh. Ñu may seetaan.
Te du yow du la def dara.
Fen day yëngal aras di fen.
Mais daa am da ngay jat yooyu wax wala?
Jatuma dara, damay ñëw jël bant teg ci bopp bi jàpp ci bopp bi.
Mais yeew dañ koy lekk.
Yeew waaw dañ koy lekk yeew non, mosuma ko lekk.
Waaw, mos nga ko lekk? Mosoo lekk yeew. Mais dañ koy lekk moom yeew moom.
Dañ koy lekk. Non, dañ koy lekk, der bi sax dañ koy fees di ko jaay, der bi xaalis bëri na.
Mais tey am na lu xew de Dakar. Bu nit ñi màggal see coow li.
Lu xew? Cooleen la.
Sa Thiès Modou Lo.
Ah, Sa Thiès Modou Lo de xamante ne ni dara loolu moom ñëpp xamoon nañ
Sa Thiès Modou Lo.
combat bu neex la nag Alaaji Makka. Est-ce que doo bàyyi ba yeew mi wàcc ñu waxtaane ko def ko benn?
Moom dañ ko waxtaane nii dama am soxla.
Non, dafa diis, ragalu ma ko de, dafa diis quoi.
Sa Thiès Modou Lo.
Makan Jaay, combat bu neex la, mais lii ma yor nii dafa diis gan. Xam nga ku koy def nii ragalu ko, mais dafa diis. Tey ma laa jox yéen
Mais Sa Thiès Modou Lo. Non, ragaluma ko moom.
mbokk yi ala laa jàkkaarloo
Daa la joxoon la 16 de mooy toogal.
gis sama ndey.
Sa Thiès Modou Lo Modou.
Ah Makan, combat bu neex la, combat bu neex la de, combat boo xamante ne nii réew mi yëpp ñu ngi koy xaar. Réew mi yëpp ñi ko tëgg nag ñu ngi leen di félicité bu baax.
Mbokk yi taalal Modou Anta.
Muy waa Alburax. C'est la première fois ñoom ay roi lañ doon tëgg, mais mosuñoo tëgg combat royal. C'est la première fois ñu tëgg combat royal nag.
Ak ni bàyyi ma ne événement.
Waaw, waaye bi mu ñëwee 12 novembre 2023 ci Tapha Tine ak Eumeu Sène ba tey tëggul combat royal, mais ay combat ancien roi des.